Nga fexe ba mu deñ nga doog a wax waxu sëy bi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, loolu de la wax.
Waaw.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, mu ne bu rawaan bi dañee nga wax waxu sëy bi, dégg nga?
Ah, d'accord, waaw.
Bu ko wax.
Waaw, dégg naa la, waaw.
Waaw, ndax boo ci duggee te dindi woo rawaan bi, nee na sa diggante yaak moom dina am problème.
Ah.
Soxna si ngay takk di ngeen mujjee am problème.
Waaw.
Waaw, mu ne nga ut xaru benn melo nga yeew ko.
Waaw.
Sa yaram léeg-léeg day diis. Sa yaram laa léeg-léeg day diis.
Day.
Léeg-léeg day. Mu ne ndax dañ la joxoon gàllaaj bu am pettaaw.
Waaw.
Pettaaw.
Waaw.
Ana gàllaaj ba?
Galaaj moom déedéet.
Mu ne baax na de.
Ah.
Waaw.
Galaaj bu am waaw.
Gàllaaj bu am pettaaw, ma ne baax na. Waaw, baax na torop. Ganaar pettaaw bi génne ko.
Waaw.
Ganaar pettaaw bi génne ko laa wax.
Waaw, d'accord, waaw.
Te nga faj sa rawaan yi, buñ la doyee, bu ma la doyee ñëw laajte yaay seex yi, su ma doyulee ute ku la doy, dégg nga?
Fan ci fan laay ñëw noonu? Ah, xam naa.
Mos ngaa ñëw fi rajo, mos nga?
Waaw, man xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajteel Mama Fat Diallo wala yaay seex yi rek. Waaye samedi du ma nekk samedi nag.
Ñaata lay yow bu may ñëw?
Ma ne duma fi nekk.
Ah.
Duma fi nekk samedi.
Ma ne bu may ñëw, ñaata lay gànnaayoo bu may ñëw, comme ça ñaata nga ma koy dale?
Kañ ngay ñëw?
Ah non, xamaguma bu mu dama bëgg bu ma amee temps rek ñëw fi de.
Waaw, dangay ba waree ñëw ci veille bi nga fexe ba jot ma, nga yow ñu waxtaan ci. Bés ba waree ma yaay seex yi.
Ma woote ci rajo bi ñu def ma.
Waaw, nga ne jox leen ma yaay Mama Fat Diallo, waaye bu mu nekk samedi, dégg nga? Defee ñu waxtaan ci maax yow.
Waaw, baax na, waaw.
Lu ma dañ. Waaw, te yow danga war a yor ay xar, dégg nga? Ay xar, yoroo ay xar?
Ay.
Ay xar, xar.
Ah.
Ndax yoroo ay xar laaw, xar?
Ay xar yoru moo ko de.
Waaw, danga ko war a yow, danga war a yeew nag ay xar yow. Fe.
Mboro laay woote, Mboro.
Ñaata at nga am?
18 ans.
18 ans Mboro, sa xel mi toogu, dangaa jaxasoo. Génne ganaar pettaaw, ganaar pettaaw doo ko sarxe.
Waaw.
Nga ñaan ci sa aajo, dégg nga, sarxe ko.
Incha Allah.
Mu ne bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm, dégg nga?
Waaw.
Mu def 3 kilo mburu yoo war a génne saraxe ko.
Waaw.
Ku la joxoon gàllaaj bi?
Hmm?
Ku la joxoon gàllaaj bi? Te benn lan?
Sëriñ.
Mu ne waa baax na.
Waaw.
Mu ne nga génnee ndox mu sedd nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Mu ne boo ko defee dina baax, incha Allah rabbi.
Waaw.
Mu ne dangaa bari cat nag, cat moom bari nga torop.
Waaw.
Mu ne bari nga cat, mu ne benn ñaar ay ree te naqar yi dëddu, dégg nga? Mu ne sa xel mi toogu, dangay jàng.
Déedéet, jànguma de.
Looy def?
Damay liggéey.
Mu ne waa danga am borom kër yow?
Amoon naa ko mais desal.
Danga am doom?
Déedéet, amul doom.
Mu ne sëy taxawaat dafa am ku la wax sëy.
Waaw.
Mu ne sëy boobu bu amee di nga ci am doomu jigéen, dégg nga?
Waaw.
Mu ne sëy bi ñu lox boo ci duggee di nga ci am doomu jigéen, dégg nga?
Waaw.
Mu ne waaye moytu ak moo la wax ay waxu caaxaan. Am na ko wax de. Su la ko waxulee dina la ko wax de, ay waxu caaxaan. Mu ngi nii taxaw, mu ngi nii.
Waaw.
Mu ne werante nga ak góor wala werante woo ak góor?
Ok.
Waaw. Nag ci lan nga doon werante moom, ci lan lu ngeen jote?
La ngeen jote?
Ay wax yu sew nii rek bëgg nga waaye.
Waaw kay, baax na, génne sarax yi.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, waaw.
Fooy wootee?
Maris.
Waaw, d'accord, Maris. Maris, ñaata at nga am?
20.
Mu ne 20 ans, danga sa xel toogul de yow. Waaw, xel mi toogul. Mu ne sa bopp ubb na rab.
Waaw.
Mu ne sa bopp dina yëkkatu ko, sa naqar yëpp dina la wane gannaaw dégg. Mu ne dangaa bëgg a tukki xanaa?
Non, waa.
Ban kan moo tukki nga xam ko la jege, kan la?
Ku tukki ku ma jege. Solo amagul.
Ah, dama lay laaj, dama gis ku tukki ku la jege, man dama lay laaj.
Xëy na ku waaj a tukki la.
Ah, xëy na day waaj a dem de.
Mun naa mu ne day waaj a tukki, xam naa.
Waaw, mu ne ñetti ndabu laax yi nanga ko saraxe, dégg nga, ñetti la boolu laax. Lan moo lay metti yow?
Man?
Waaw.
Ah, xanaa métti du yaram yi nii rek.
Génne ñaari sondeel.
Ñaari?
Ñaari sondeel ak goro bu weex.
Ah.
Ñaari sondeel, goro bu weex moom ngay génne, dégg nga?
Waaw.
Kan moo jur ay Seex nga xam ko, ay Seex?
Ay seex, ay seex, ay seex, waaw, am na, waaw.
Waaw kay. Mu ne utal loolee may, dégg nga, sa lan lañu? Utal loolee njox. Ana soxna si?
Soxna si muy fi.
Ëmb bi anam, dafa ëmb?
Non, am budde.
Ah, ëmb doom bu jigéen a ngi nii de. Waaw, kon de léegi. Waaw.
Noonu la.
Togg ñetti ndabu laax, ñetti boolu laax, togg ko, dégg.
Waaw.
Mu ne mu def buntu wërsëg bu yaatu, def gudd fan, ci gudd fan ngay dugg. Nee na macha Allah, sa diggante sa jabar dangeen amoon problème?
Non, ba amul problème bi.
Ah, musu koo am? Musu koo am laa la wax.
Waaw, mos na am moom ay moom de.
Loolu laa la wax, may na amoon ngeen wax yi sew.
Waaw.
Waaw, mu ne wax yi sew yi nag moytu mu ñëwaat. Taxaw na de, moytu mu. Génneel beñe, beñe, xam nga beñe, beñe?
Waaw.
Waaw, beñe bu tàng ngay saraxe.
Waaw.
Mu ne boo ko saraxee mu sooba Yàlla dina baax, dégg nga?
Waaw.
Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm, sa naqar ak lay woon ginnaaw, dégg nga?
Waaw.
Mu ne gudd fan taxaw na itam, waaye sa xel mi toogul daal.
Waaw, xel moom toogu moom day wér wér.
Saraxel yére, sa yére. Na nga saraxe sa yére, sa yére.
Ma saraxe sama yére.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw.
Mu ne yaakaar jigu la. Loo yaakaar de tax sa yaram tam yokk ci ay ñaan, dégg nga, yokk sa ñaan, sa yaram ay ñaan.
Waaw.
Danga mu ne xaru benn melo bi yeew nga ko wala yeewoo ko?
Waaw, am naa ko, waaw.
Mu ne baax na de. Mu ne bari nga am nga cat, cat, dégg nga, cat. Mu ne am na góor gooy waxtaanal, góor bi yaa ngi wax ak moom wax bu. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm, dégg nga?
Waaw.
Diggante sa jabar nanga ci def ay ñaan.
Waaw, mu def ay ñaan daal.
Waaw.
D'accord, waaw.
Waa kay, nga génne suukar ak tàndarma nga jaxase ko, saraxe ko.
Waaw.
Suukar bett ak tàndarma nga jaxase ko, jox ko ay xale ak miski, dégg.
Waaw, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, waaw.
Merci. Allo.
Allo. Maaleykum salaam.
Fooy wootee?
Lompoul.
Ñaata at nga am?
25 ans.
25 ans. Mu ne gaaw jàmm, yeex jàmm. Bar yow. Bopp Bopp daa tëju de, bopp daa tëju.
Waaw.
Lan moo koy metti?
Bopp.
Waaw, moom lan moo koy metti? Lan la la wax?
Nee na de boppam muy métti.
Waaw, boppam mooy metti de. Ba pare sëy bi neexul, sëy bi daa may neexu ko.
Ah.
Ah waaw, loolu la wax de. Yow lan moo lay metti yow? Looy jàmbat sa yaram léeg-léeg?
Man.
Waaw.
Biir de yenn saa yi laay jàmbat.
Wàllu ngóor gi nag, puissance bi du wàññeeku léeg-léeg?
Ah kay.
Waaw kay, yaa ngi koy faj?
Non, non.
Waaw, danga koy faj, dégg nga?
Waaw.
Loolu say rawaan la, rawaan yi la.
Waaw.
Say rawaan ñoo koy def, dégg nga? Ba pare liggéey nañu la.
Liggéey nañu.
Waaw. Mais yow sa bopp day metti benn côté, benn côté. Li ngay xalaat moo bari, wàññi xalaat bi.
Waaw.
Wàññi xalaat bi, dégg.
Waaw.
Ban mbokk moo jàpp yoon tukki? Ban mbokk la?
Seet.
Ban mbokk nga am mu tukki?
Sama mbokk.
Kan nga xam ku tukki laa wax.
Sama mbokk tukki de, aw mbokk tukki de.
Wala yow yaa bëgg a tukki?
Waaw, ëpp naa de.
Ko yow la. Génne ganaar pettaaw, dégg nga?
Waaw.
Njëkk a labat takkoo ko de.
Déedéet.
Waaw, loolu la. Mu ne jàpp yow dañ lay xeex, yow dañ lay xeex. Waaw, yow dañ lay xeex, waaw.
Loolu day am.
Am na wala amul?
Jàppante ñaari góor yi.
Waaw.
Gis ko maa ko jëkkoon.
Waaw, moytu ko, dégg nga, moytu ko de.
Waaw, baax.
Mu ne di nga dégg xibaar, mu ne xibaar bi xibaaru jàmm la, waaye yow ñu ngi lay xeex bu baax a baax a baax.
Waaw.
Mu ne nga jóg sa bopp, dégg nga, te nga góorgóorlu ci sa wàllu yaram.
Waaw.
Ngay saraxe ndox foofu la, dégg nga. Mu ne nga saraxe sa yére, sa yére.
Sama yére.
Waaw.
Waaw.
An sa yaay, an sa waajur bi, an sa yaay? Sa yaay daf la bàyyi xel, bàyyi na la xel, yaay taawam.
Waaw, bu.
Yaay taaw bu góor.
Waaw.
Waaw, def na la taaw yépp yépp, def na la taaw yépp de.
Dëgg la di wallaay.
Waaw, mu ne nga moytu werante ak jigéen, dégg nga.
Waaw.
Mu ne sa yaram nag daa tilim, sa yaram dafa tilim torop. Ndax sangat na nga sangatu, sangatul, dégg nga. Lompol mooy fan?
Loppul mooy soo ñemee booy Kébémer.
Kébémer côté Ngaay.
Waaw.
Waaw, mu ne yow di nga tukki de. Waaw, tukki de gis naa ko, di nga tukki daal.
Waaw, bëgg naa ko de moom.
Waaw, mu ne boo ko bëggee da ngay defaraat yaram bi, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Mu ne boo tukkee incha Allah dina baax.
Waaw.
Mu ne xaru benn melo bi, xar bi yaa ko yore?
Xar, waaw, am naa ci.
Gétt nga am?
Waaw.
Dangay xanaa dangay jaay?
Déedéet. Lay bi kuy bu weex tàll ak bu di des nag moom ay xar kese.
Waaw, man xanaa doo ma jox sama wàll.
Ah waaw, ba tey mën na ne.
Ah, indi ma sama wàll, benn xar, indi ma benn xar.
Ah.
Waaw, indi ma benn xar ke yaay seex yi laay wuyoo, doo ma indi xar nga ne ah.
C'est vrai, loolu kay mën na ne moom.
Ah, loolu de laa bëgg man.
Waaw, saa bu Yàlla tuddee rek.
Waaw, téléphone bu sori di nga ko woote wala ñu wala ko, waaye sa yaram day diis yow.
Waaw.
Yaram bi day diis torop. Waaw, day diis de, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw, loolu day am.
Sa jabar.
Waaw.
Soo jógul seen diggante def ci ay ñaan dina mus a yàqu.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu day am.
Ah, loolu laa gis de.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu day am.
Nga def ñaan, dégg nga, Yàlla na la Yàlla taxaw.
Am na moom, loolu de am na ndaxte aba xabar lii moom damaa lii ba tas moom damaa xeex ba tas.
Dangaa xeex ba sonn.
Waaw.
Waaw, ba tey bàyyiwuñu nag, ba tey bàyyiwuñu.
Ah.
Ba léegi ñi ngi xeex, ñi ngi xeex di xeex rek.
Ñeent lañ woon sax te man maa ñu ko ñeenteel bi te man maa lii moom man maa ko jël de.
Waaw, yow mu ngi moo tax ñu lay xeex bari nañu.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, léegi nag dangay gën a xeex rek, Yàlla na la Yàlla may ndam.
La quoi waa léegi dañ lay may tuuti quoi man.
Yàlla na Yàlla may ndam, waaw.
Maa ngi Sacré-Cœur Brioche Dorée.
Amiin, amiin.
Dangay faral di ñëw Dakar?
Man déedéet.
Ah, loolu moo tax foofu am na ay ñaankat, demal ci ñaankat yooyu ñu ñaanal la.
Waaw, bu soobee Yàlla di ñaan def.
Waaw, boo demee bu soobee Yàlla dina baax.
Waaw.
Soo demee ci xam nga ngaay, xam nga ngaay.
Ngaay, waaw.
Xam nga ca lycée ba ñu góor gu ñu naan Malick ma Maguette Seck.
Maguette Seck.
Waaw.
Waaw, non, xaw ma ko nag, waaye yaakaar naa ne su ma demee rek dinaa xam.
Waaw, boo demee ba ca lycée ba, ca lycée ngaay.
Waaw.
Nga laajte Maguette Seck, nga ne ko yaay seex yi, Mama Fat Diallo moo ñu boole.
Waaw, loolu de c'est vrai, soobee Yàlla dinaa fa dem.
Waaw, ñu boole nga wax ko, dégg nga. Ah, allo, allo, allo.
Allo, maa ngi lay dégg de.
Waaw, loo wax nga ni?
Ma ne su kese ngi gis.
Waa, xanaa ak yaram bu diis bi rek, liggéey yi ñu lay liggéey.
Liggéey yi ñu lay liggéey.
Waa, ñu ngi lay liggéey bu baax kay.
Waaw, loolu de day am moom.
Mu ne ñàkkoo wërsëg, ñàkkoo sens, waaye dañ laa bëgg a faagaagal.
C'est vrai.
Dañ laa bëgg a faagaagal, waaye nag lu dul Yàlla rek neen la.
Wallaay, loolu day am.
Waaw, taxaw jàppale la. Sarax yan sarax?
Génne ko.
Ne woon naa génne laa ak sama
yére.
Yére, waaw.
Ak ganaar pettaaw.
Waaw, ak ganaar pettaaw.
Waaw, ak gerte xott.
Xott. Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ok, Diop, jërëjëf.
Merci.
Ñoo fa yow.
Benn auditeur mooñ dese, dégg nga. Et demi lañuy pause. Et demi lañuy pause, et demi. Il ñu reste 7 minutes.
Ñaata lañuy pause? Et demi. Et demi.
Et demi damay ñu des 7 minutes.
Allo, ça va? Àq la bu demee naka? Waaw, nga ne àq la. Non, da nga ne àq la. Loolu nga wax, kan lañu amel àq? Mais bul wax àq la, ndax amel ñu kenn àq. Wax dëgg fa Yàlla, ñaanu Yàlla amel kenn àq. Waaw kay, parce que mbirum sëñ bi, déglu ma, mbirum rajo la, n'est-ce pas? Ku nga soxla day fekk kooku mu jàpp. Yaa ngi dégg, moo tax ñu ne taaxeelu, parce que kooku du toog libre, ñu bañ la ko jox. Loolu amuñu benn yitte, parce que ngeen woote ñu jox leen ko mooy suñu yitte, parce que ñun loolu lañ bëgg sax, ngeen jot leen. Mais day fekk kooku ma ngi woo, ma ngi wax ak keneen. Léegi nga bëgg léegi ñu ne ko pour mu dagg bàyyi wax ko, ñu jox la ko. Mais parce que loolu la mën a def, noonu la mën a waxee comme ça pour nga mën a patienter, parce que xam naa bu la waxee nga patienter da ngay bañ, parce que xam naa da nga bëgg a leerlu te parce que kooku moo ngi wax ak keneen, mënuñu ne ko mu bàyyi wax ak kooku mu ñëw wuy si la, mënta ne. Voilà, mais bul wax nag ay amel nit ñi ak.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, koy wootee?
Pikine lay wootee.
Pikine.
Waaw.
Pikine, ñaata at nga am?
25 ans.
25 ans. Mu ne 25 ans, mu ne ndox.
Ndox, waaw.
Mu ne saraxe, dégg nga.
Waaw.
Mu ne 25 ans, ana jabar bi ñëw?
Déedéet.
Dangaa bëgg a tukki xanaa, tukki?
Bëgg naa ko nag, mais ñëwagul.
Waaw, dina ñëw nag, dégg nga.
Incha Allah.
Mu dellu wax ne la ba tey bés boo yoree soxna, nee na jabar, du doom bu góor nga njëkk a am, dégg nga.
Waaw, amaguma ko nag, waaw, amaguma jabar.
Dama ne bés boo ko amee kay jeexal na wax. Wala déggoo olof?
Waaw, dégg naa incha Allah.
Waaw, yow bëri nga histoire de.
Non, même pas ça.
Ah kay, yaa ngi wax ak kii, nga ñëwaat fii ci man di may wax ak yow, déglu woo.
Non, du loolu sax, du
Ah kay, dama ne la bés boo ko amee kay samay wax leer na nañ. Du ma waxantu, lu ma la wax moom dafa leer. Waaw. Dañ laa joxoon gàllaaj fan yi passé.
Waaw, waaw, waaw.
Mu ne gàllaaj ga daa yàqu.
D'accord.
Mu ne yàqu na, mu def bi xaru benn melo boo war a yeew, dégg nga, boo ko amee.
D'accord.
Ñaare ba da nga wut ñaari sondeel nga taal ko.
D'accord.
Waaw, ba ne sa bopp da ngay liggéey yow?
Man damay jàng.
Waaw, da ngay jàng. Mu ne njàng mi sa bopp dina ci ubbeeku de.
D'accord, incha Allah.
Xaw ma loo ciy présenté wala looy def ren de, waaye di nga ci am ndam.
Waaw.
Waaw, bac lan plus? Bac technique. Mu ne sa xol dina ci sedd de. Xol ak sa fit.
D'accord.
Mu def góor gu rus sa kanam, dégg nga.
D'accord.
Mu def jigéen joo xam ne dangaa nekk ak moom, mu ne sa yaay wala sa sœur, mu ne xol ba neexul.
Xam nga yëgu ko ba.
Waaw, xolam neexul de. Mu ne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñett, juróom ñeent. Mu ne génne juróom-ñeenti banaana nga saraxe juróom-ñeenti banaana, dégg nga, banaana.
Incha Allah.
Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm ci yow.
Incha Allah.
Saraxe ganaar pettaaw, dégg nga.
Incha Allah.
Dafa am jigéen joo bàyyi xel, jigéen.
Ah, man fu mu toll nii nekkuma ak kenn nag, waaw, am na ko ma bàyyi xam ne nekkuma ak kenn.
Waaw, mun nga bañ a nekk, waaye nga bàyyi xel ak nekk bokkul.
Dëgg la.
Bàyyi xel ak nekk bokkul de.
Waaw, mu ne moytu mbirum fo nag, mbirum caaxaan moytu ko.
D'accord.
Mooy ndax boo ko moytulee danañ la jiiñ ëmb boo xam ne ëmb bi moomoo ko.
D'accord.
Waaw, mi ngi nii taxaw, dégg nga wax ji.
D'accord, dégg naa.
Waaw, mu ne nag am na góor gu la sori à distance te góor gi bàyyi na la xel.
D'accord.
Mu ne yow di nga mës a jàpp yoon tukki fu sori yow.
Incha Allah.
Mu def buntu wërsëg bu yaatu ci yow.
Incha Allah.
Def jàppante ñaari jigéen ñi, boo ko fekkee na nga ci maanu.
D'accord, incha Allah.
Na nga tegle 3 fan ngay saraxe sondeel.
Kon de incha Allah.
Na nga tegle tam 3 fan ngay saraxe ndox, dégg nga, ndox.
D'accord, incha Allah.
Mu ne am na jigéen yoo xam ne am na gàcce sa kanam, am na gàcce.
D'accord.
Mu ne jigéen bi la mu gàcceew moo ko xam, dégg nga.
D'accord.
Waaw, mu ne bu fekkee dafa am loo may laajte nga laaj ma.
Waaw, comme ci wàllu jàng bi.
Waaw.
Ak ci daal ak seen dina année bi dina baax quoi, parce que def naa deux fois bac jàll.
Déggoo ma ne la nga wàcce sa fit. Fit bi ngay aj, da nga aj sa fit.
Dëgg la.
Saraxel lem.
Dëgg la.
Saraxel lem, lem, dégg nga, lem.
Dëgg la.
Da nga def ay ñaan sa yaram, nga def ñaan. Dangay saraxe lem, nga def ñaan laa wax.
D'accord, incha Allah.
Waaw, nga def ñaan, dégg.
Incha Allah.
Waaw kay.
Ci wàllu Togo bi moom dañ ma mos a wax ne ma réew may dem ay nit weex ñoo fay nekk.
Man maa la ko waxoon.
Waaw, dañ ma ko wax ay nit weex ñoo fay ëpp.
Waaw, mooy tukki bi rek. Mooy tukki bi ma la wax, tukki bi la.
Dañ ne ma sax am.
Waaw, mun na nekk kay, loolu te am na moom. Ndax nee naa la sànq danga bëgg tukki, nga ne ma bëgg naa ko waaye jotagul.
Dëgg la.
Kon kay loolu la, foofu di nga dem.
Dëgg la.
Di nga dem di coupé ko heure bi jot na, di nga dem.
Dëgg la, incha Allah.
Ok, jërëjëf. Merci.
Jërëjëf.
Waaw kay, boo ko génnee ba pare nga woote waat, yaay seex yi laay wuyoo.
Incha Allah.
Merci.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, nekk si jàmm.
Jërëjëf, yàlla jàmm.
Amin, amin yaa rabbi.